La noori la noori yunawwiruna. Galas Mbàkke Mama Buso ko jur mooy Jaaratullaay noorun.
Mbokku jullit yeeg mbokku taalibe yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo di leen jaajëfal, waa kër Serigne Fallou ñoo leen di xamal seen entreprise bu mag bi di yëngu ci lépp luy wàllu carrelage. Équipe bu dynamique, am lool yar ak teggin ci li ñuy def, am ci nag seen certificat de travail depuis ba ñu jàngee seen métier mi, ñëw fii ci réew mi, di doomu réew mi, nekk ak réew mi ak waa kër Serigne Fallou Dieng et frère. Jaaxle jeex na tàkk. Yow mi bëgg ñu tegal la passerelle 60 60 wala passerelle 40 40, ma passerelle 25 40 wala 25 60, pâte vert sax dañ koy teg. Yow mi bëgg a décorer, am sa décoration yu garaaw yi ngay gis ci réewu Mouhamed 5, nee naa la décoration yu amul fenn. Waa kër Serigne Fallou Dieng et frère taxaw nañ temb di leen jàppale ci seen ay bâtiment. Waaw, yii xeeti karo yu mucc ay taaru lool, fii rek la. Waa kër Serigne Fallou Dieng et frère mën lool li ñuy def, xam ko it lool. Yow mi bëgg tabax sa jàkka wala sa juma, mbaa nga tabax sa kër mu mucc ayib lool, sa jaaxle jeex na tàkk. Décoration yi ngay gis Europe mbaa nga koy gis Asie mu taaru lool, waa kër Serigne Fallou dikk nañ nekk ci biir réew mi di ko defar, ànd ci nag ak équipe bu dynamique ci li ñuy def, xam lool li ñuy def, jàng ko it lool. Yéen askan wi, yéen lañ fi nekkal. Ay ca murit bum laal suuf, ngeen mën a contacter ak ñoom ci seen numéro yii: 76 397 22 79, 76 397 22 79, mbaa nga jël seen Orange 77 674 17 04, 77 674 17 04. Ak waa kër Serigne Fallou Dieng et frère, seen jaaxle jeex na tàkk. Ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Salaamaaleykum mbokk internet seen actu 44.com, nuyu nañ leen comme niñ ko daan baaxoo di defee ak yéen saa su nekk. Waaye tey boo leen déggee suñu kàddu, gis suñu image, di nga xam ne wuute na ak yi fi daan jaar. Yaakaar naa ku jullit sa xol boo ko gisee dina tooy. Dañu ñëw ba fii Touba Ndamatou, fekk si fi benn soxna boo xamante ne nii nattu dafa dal ci kawam, dal ci biir famille am, moom ak borom këram. Yàlla boole leen ñu nekk ba feebar dal ci borom këram, mu yore ko, moom moo nekkoon léppam nag, di ko jàppale ci lu nekk. Ba tey moom si jëmmi boppam moom la natt wàññi ko waat dal ci kawam, mu boole ñaar yëpp. Yaakaar naa loolu tooy na xol yëpp, ba tax duñ ci mën a sori comme ñi ngi toog ak moom, dañ koy bàyyee ak yéen, mu nuyoo ak yéen, ñu mën a xuus ci waxtaan bi bu baax. Soxna si, nuyu naa la.
Fay maa ngi nuyu yéen ñëpp, seen tur, seen sant, sant di gërëm képp ku di jullit. Weesu ne am nañ ay mbokk yuñ maa defal, waaye bu ñu amee ku ñu gën a dool itam ñu gën a sant. Fii ñu dëkk nii dañ fi luye. Sama borom kër dafa feebar, dafa ABC. ABC ku ne xam nga li mu doon, doo dara, doo ko def, doo xëy, doo wàcc. Man mi tam nattu bi daay teguwaat ci man ba sama loxo baarom bi dañ koo dagg. Maa ngi di faju sax te pareeguma, te lépp ñàkk moyen rek moo tax. Waaye il faut nga dajeeg ñu baax ñi ak ñu am yërmaane, ndax fii dëkk Sëñ Tuubaa la, ku daw fi fii ngay ñëw rawee fi. Maa ngi sant nag ñëpp, sama mbokk yi ba feebar yi sonn nañ ci trop sax, sonn nañ ci li ñu am yëpp def nañ ko ci, waaye dañoo bëgg mu gën a yokk ndimbal ci jëmmi Sëñ Fàllu ak Sëñ Muntaxa borom dëkk bi. Ñoo ngi sant ñëpp ak yéen ñiy wër di bàyyi seen soxla yi, seen yitte yëpp di ko dox. Loolu yëpp ak baax la ci yéen la rek ak laa bi. Waaw, ñoo ngi leen sant nag, di leen gërëm, di ñaan lii ngeen def mu gën a yokku yokku jëm ca kanam, ñëpp fekk ko, ngeen dund ba dund sàppi leen yéen ñëpp ak mboolem jullit. Ñoo ngi leen sant daal, di ñaan ndimbal daal. Suñu mbokk nag def nañ ci ñun, waaye buñ sañoon mu dolli ko, ndax tànk yi ngeen dox nii tànk yu baax la. Waaw, tànk yi yërmaane la, tànk dundal nit la. Ñoo ngi ñaan nag yéen ñëpp seen kàttan lu ci waaye man rek ak ñii ko dox ak ñi ko wax, Yàlla ak Sëñ Fàllu Mbàkke borom dëkk bi àggal leen ko ci bismillaahi rahmaani alhamdulillaahi rabbil aalamiin ak Sëñ Fàllu.
Mère Dioum, bëggoon naa xam papa feebar bi ñaata at la def ak moom ngeen nekk fii nii ci biir Touba, ak fan ngeen jóge ba ñëw Touba.
Dakar lañu jóge. Hôpital Fann am na fa lu mat 6 weer moom mi ba tey taxaw, ndax xam nga rek jamono ji fi mu toll ñëpp xam nañ ko. Ay mbokkam def nañ ci, ay jàmbur def nañ ci, Ak képp ku ko yéene bëgg ci defaat tam, ñu sant la rek, sant lu baax a baax, nga yokk bu baax a baax. Ñoo ñaan daal ndimbal yor Sëñ Fallu.
Feebar bi ñaata at mu nekk ak moom, ñaata at mi ngi dund ak moom?
War naa ba bari, waaw, yàgg na moom, yàgg na, na ay 6 at daal, waaw, war na ko mat.
Yow mi nga xam ne yaa nekkoon léppam, yaa ko doon jàppale ci lu bari, ci lu ñu mën a wax ak lu ñu mënta wax, yaa nekkoon loxoom, yaa nekkoon tànkam. Tey suñu borom wàcce natt ci yow ba sa loxo bi nii di metti, ba yaakaar naa lu bari mën a la toog, yow ak moom kese yéen a nekk ci kër gi. Difficulté yooyu nan ngeen koy dundee?
Jafe-jafe yi ñu koy dundee yëpp, xanaa rek muñ, di yokk muñ rek, di yokk muñ, di sant bu baax nag, di sant borom dëkk bi, ndax nit ñu baax ñi bàyyiwuñu, suñu mbokk tam bàyyiwuñu. Bu sañoon nag ñu dolli mu gën. Kër gi ñu dëkk sax dañ ko lee, am nañ problème mu lekk ak naan lépp, waaw. Nit ñu baax ñi daal ñoo ñuy dimbali, sant daal, gën a sant daal, waaye métti na lool sax. Ñoo ngi nii, ku moom daa feebar, man mii gis nga ma, sama loxo baa ngi dañ koo wàññi, am ñu na boo.
Loxo bi ñaata baaraam lañ ci wàññi?
Benn benn lañ ci wàññi, waaw. Waaye ba tey teewul damay xëy di faju ji, su ma amee 4 fan rek dem faju ji.
Biir Touba fii ngeen di fajoo wala ba léegi yéen a ngi dem Dakar di jëli ay
Touba fii la, fii laa damay dem rendez-vous léeg-léeg Dakar, waaye xam nga jaboot mënut rek jékki-jékki daan na bëri dem. Waaw, su ma amee kii rendez-vous daal, su ma amee as tuut rek daay dem, waaye maa ngi faju fii biir Touba. Dakar lañu dëkkoon nag, waaye luyaas bi moo métti, seer na, dund ko seer na, moo tax ñu dëkk Sëñ Touba bi rek dis ko ko ak képp ku baax ne dañoo luyee sax fi ñu dëkk nii, dañ fi luyee. Ñoo ngi sant ñëpp nag, bàyyiwuñ képp, képp kuy def lu baax rek ñoo ngi lay sant, di la ñaanal nga yokk ba yëg ko rek. Bokk Sëñ Fallu, ñoo ngi daal toog ci dëkk Touba bi, Sëñ Touba bi.
Waaw. Papa, nan rendez-vous mi moom fan la koy faj? Mi ngi dem Dakar lay dem wala fii biir Touba?
Ba tey demul fenn, ba tey mi ngi toog ba ñu fi toxusee ba tey demul Dakar moom mi.
Rendez-vous yi ñàkk ay moyens rek moo tax ngeen dagg?
Ay moyens rek moo tax, donc moo tax moom, donc moo tax demul ba mu tuxusee fii ba tey tànkam dugg foofu Dakar, mu ngi wóor na ko barke Sëñ Fallu te da ABC mu ngi léegi.
Te am
Di naan, xam nga loolu wóor. Waaw, ba bii ci guddi génn jëlal naa ko tablette kii restaurant.
Ba léegi mi ngi dund ak métit bi?
Ba tey mi ngi dund nii ak métit bi. Waaw, ñun daal ñoo ngi seen loxo rek. Waaw, dis leen ko daal, métti na lool nag, waaye nañ ko sant Sëñ Tuubaa rek, dund rek.
Amul kenn kenn koo xamante ne ni mës na jóg jàpp ci wala mu jéem ci dox ci ay tànki jéego ba nga xam ne yéen yaakaar ngeen ni kii daal mi ngi leen di jàppale? Amul leen loolu yëpp amul?
Yàlla bu dëgg rek de dëgg rek mës a am. Waaw, comme nii ngeen def nii mës a am gulee tey dañ nekkee Dakar ak ba fii gulee tey.
Jaboot ngeen?
Ah, jaboot nañ moom, doom yi dañoo bari, dañoo bari. Nga ko taxawoon fii léegi, ku góor ki kooku mooy sama caat. Waaw, am naa ay doom moom, dëgg Yàlla.
Ah, en tout cas doy na waar. Yéen a ko déggandoo comme niñ ko gisee ak niñ ko waxee rek, moom ni mu ko waxee, muy mère Dioum nekk fii ci Touba Ndamatou, di koo xamante ne ni ku jar a jàppale la. Di woo ñëpp nag, di tàllal loxo ñëpp, bàyyiwul kenn, mi ngi tàllal loxo. Ñi ngi koy tàmbalee ci suñu xalifa général Serigne Mountakha Mbacké, di ñaanal Yàlla suñu borom mu yokk ay fanam, guddal fanam, wéral ay cëram, mu yàgg ci suñu kanam lool Mbacké. Ñi ngi koy tàllal loxo, di tàllal loxo ñëpp ñëpp ñëpp, képp kuy nit ku baax te di ñu dégg, ñi ngi lay tàllal loxo, di la ñaan Yàlla nga ñëw jàpp ci, ndax ñu jar a jàppale lañ. Di tàllal loxo ñëpp nag, tàmbalee ko ci suñu président de la République, première dame Marème Faye Sall. Ku nekk xam na ni mi ngi jàppale nit ñi ci lu baax, mi ngi jàppale, mooy ndey ji jaboot, di jàppale ñëpp. Yaakaar naa bu déggee suñu kàddu, ñi ngi ko ciy tàllal loxo, di ko ci woo, ndax am na ci wàll, moo ñu bokk jaboote ñun ñëpp. Kon bu ñu gisee lu ñu jaaxal tamit, dañ koy boole ci ñi ñuy woo rek, te xam ne famille lañ bu jar a jàppale, ndax metti na vraiment nga yor sa borom kër mu feebar, boobu ba léegi nga nekk ci, yaa koy jàppale, yaa koy sang, yaa koy jox mu lekk, yaa koy jox mu ne, yaa doon daw di uti di andi ci moom ak ci njaboot gi. Tey nattu dal sa kaw ba sa loxo di metti, ba ñu wàññi cër yi benn ci baaraam yi. Loolu ku nekk xam na ni metti na, tiis la bu rëy bu dal ci kaw. Waaye ñi ngi tàllal loxo ñëpp, xeebuñu kenn, ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo. Képp koo xamante ne ni yaa ngi def lu baax ci nit ñi te Yàlla tax, ñu ngi lay tàllal loxo, di la woo, di ñaan Yàlla nga ñëw dimbali leen, te xam ne tamit méritoo nañ ko, jar nañoo dimbali bu baax a baax. Mère Dioum, ñu lay wax lan ngay tàggatoo?
May tàggatoo mooy sant rek, di leen sant yéen ñi jóge seen kër, bàyyi seen lépp, dox seen tànk ba ñëw fii. Xam nga loolu yëpp ak yëg la, ak bëgg a dimbali nit, ak yërëm nit, ndax xam nga lépp, yow jot laa xam nga lépp.
Sa yaay bii bàyyiwuñu, sa càmmiñ yi itam noonu ak sa jeeg ji, ñoom ñëpp maa ngi leen sant waa Touba, di leen gërëm, di leen sant. Te yéen ñi nag yéen a ci raw nag, ñu sant la bu baax a baax a baax, sant leen barke Sëñ Muntaxa Mbàkke borom dëkk bi, di ko sant nag bu baax nag, bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi koy sant bu baax. Jërëjëf, yàlla leen Yàlla fay itam yéen tam ak lii ngeen ci yóbbu tam, yàlla na ko Yàlla Sëñ Fallu Mbàkke saafara.
Ñu ñëw seet si ki nga xam ni Papa Ndiaga Dioum, Yàlla dafa def nattu ci kawam ak tiis. Mu nekkoon koo xamante ne nii ku jaboot lool, macha Allah, yore njabootam, nekkoon fële ca Dakar di liggéey, yore njabootam ak soxnaam. Tey suñu borom wàcce nattu ci kawam ba mi ngi nii toog, duñu ko wax kenn, yéen ñu ko gën a gis. Tànk yi la jàpp ak loxo yi ba mën a lutut boppam dara. Fa la jógee foofu ñëw ci dëkk bu sell bii di Touba Mbacké. Ci la dawee fële ca Dakar ñëw fii nii ci Touba, toog fi ak ay njabootam, ndax dem na ba xëy na foofu location yi metti na, dund bi metti na, cher na. Am na yaakaar ci Touba ak dëkk bu sell bi ak xëy na yërmande ji fi nekk ba mu daw ñëw fi. Papa, nuyu naa la.
Waaw, li nga wax dëgg mooy dëgg. Xam naa moom, xam naa ak njaboot. Ak njaboot moom am naa ko ba mu sëkk. Yàlla lool na muy lii dal ma, ma nekk fii bàyyi ma ñëw Dakar gi dëkk fi Touba di fay saa yu weer dee ma fay. Sama doom ji jigéen wala doo amul doole. Ah waaye dama bëgg na ma jàpp ma ñëw ma fay, ma teg fi di fay, waaye woon na la mën na ko, waaye nag il faut def ko. Ma ñaan Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa doo jàmm ceeb oto ma ñëw fii toog fii. Xam naa waa sax man nag ay ñaan Yàlla ak yoon ak Seex Ahmadu Bamba, Yàlla defal jàmm, defal ma jàmm, Xaadimu Rasuul. Jërëjëf.
Mbokk yi, ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax ci émission bi. Xam naa du yomb, waxtaan bi du yomb. Papa Ndiaga, yaakaar naa xolam tooy na, sori na lool, ba tax na waxtaan wi du yomb daal, du yomb ndax doy na waar, xol yëpp fees na. Xam naa ni xolam fees na, ronkoñam tuuru na. Ñuy jéggulu bu baax a baax a baax, ba xam naa ni li mu bëgg a wax yëpp mënu koo wax, waaye daal ñi ngi leen di woo ñun seen actu 44.com, ñi ngi woo képp ku yaakaar Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba te nekk ci dëkkam bi ak fépp foo mën a nekk, tey taalibe, tey def lu baax te Yàlla tax, ñi ngi lay tàllal loxo di la woo, di ñaan Yàlla suñu borom ngeen fekk si ñu ci suñu malade yi, di ñaan Yàlla, Yàlla teg loxo ci ñoom, teg loxo ci njaboot gi ba ñu delluwaat ci seen sago, ndax neexul, neexul. Mi ngi nii mënul boppam dara. Soxnaam si nga xam ne moo ko yore, doon ko sang, di ko wuti di indi ci njaboot gi, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, moom la Yàlla suñu borom wàññi ko waat teg nattu ci kawam ba mënalutul boppam dara. Benn loxo ku ne xam na ni yor ko, yore malade dafa metti. Waaye yéen ñi nga xam ne yéenay bonne volonté yi di def lu baax te Yàlla rek tax, nekk ci dëkk bu sell bi di Touba ak fépp fu ngeen mën a nekk di taalibe ak koo mën di doon tey jullit, jullit ñëpp lañu woo. Képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu di seetaan vidéo bi, ñu ngi lay tàllal loxo di la ñaan Yàlla suñu borom nga ñëw fekk suñu ci. Tey ñaan Yàlla ñu dund ba delluwaat ci seen ay itte, Yàlla wéral leen. Xam naa daal émission bi du mën a egg, doy na waar parce que seen xol tooy na, waaye ñun tamit suñu xol tooy na ba mënatuñoo wax. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen tàllal loxo première dame, di tàllal loxo ñëpp. Ñu ngi tàllal loxo ñëpp, ñëpp, ñëpp. Képp koo xamante ne nii rek seetaan nga vidéo bi, dégg suñu kàddu, ñu ngi la ciy woo, di ñaan Yàlla suñu borom mu ñëw fekk si leen ci, ndax metti na. Ñooy fay location fi ñu dëkk, courant carte la ñu yor, dañuy tëdd ba guddi courant bi jeex, ak tàngaay bi ñu nekk nii, duñu taal, duñu am courant, di lëndam, boole wéroo bëgg a jóg dafa metti, lépp metti na, te loolu yëpp ñu ngi koy dund ci kër gi. Bu ñu tëddee ba guddi courant bi jeex, bu ba papa bëggee jóg, ki koy war a jàppale ñaari loxo mënu ko, ba pare bëgg koo dimbali ak lëndamaay beeg tàngaay bi, dañuy dem ba ñoom duñu am lu ñu taal fii ci kër gi pour lekk. Waxantumaak nag dem di faju ji. Ndékki mën nañ toog duñ ko def, añ, reer, te ku nekk xam na nit lu ne mën nga kaa ñàkk, xëy na muñ ko.
Waaye nag dund dafa bokk ci nit. Boo demee ba bëgg a lekk, sa njaboot di la xool, nga war kaa def, mënoo ko, metti na. Egg na ci xol yi daal, xam naa te maa ngi tàllal loxo, te yaakaar naa képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu, di nga ci jàpp bu baax, ndax Yàlla def na fi ay nit ñoo xam ne nit ñu baax, Yàlla dénk leen teraanga, ñu bëgg a dimbali ay nit te xamuñu fu ñu koy jaare. Waaye ñu ngi leen di wax ni ñun waa seen actu 44.com ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen woo ci papa mi, ngeen ñëw teg ci seen loxo bu baax a baax. Képp kuy def lu baax rek ñu ngi lay woo. Baax na, ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon ci beneen émission, incha Allah.